أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم سلامنا على المختار بدر الوجود مركز الأسرار، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. مسلمون المؤمنون، إن الله هو المنادي ينادي للذين آمنوا في القرآن الكريم أكثر من 70 مرة، ثم يقول: يا أيها الذين آمنوا عليكم باستماع واعتبار وأنصتوا، قول الله تبارك وتعالى، لعلكم تفلحون. أولا في سورة البقرة قال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا. وقال أيضا في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا له إن كنتم إياه تعبدون. Bokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, làmp bu leer bi, kiy oote jëmee ci boromam ci ndigal lu wér. Sant borom bi ci cant goo xam ne tënkuñ ko ci dara. Waaw, sant ak Yàlla la goo xam ne itlaax la. Bokk yi, dañoo doxantu ci biir Alquran, fekk ci Yàlla di oote: yaa ayyuhal lazina amanu. Ñi taraaye ba dajale yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci Alquran, fekk Yàlla di oo ñi gëm Yàlla lu paase 70 yoon, 70 times. Yàlla di oote ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Kilifa gu em ni Yàlla bu ootee, lan moo ci war? Mooy dégg ak déglu ak settantal lan la bëgg a wax. Ci biir Alquran, ma ne lu ëpp 70 yoon Yàllaa ngi wax yaa ayyuhal lazina amanu. Benn bu ne boo demee fekk Yàlla lam cay teg lu am solo lay nekk. Loolu lañ bëgg a isi benn par benn. Yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci biir Alquran, lan la Yàlla di oote? Lu tax Yàlla tànn ñi gëm Yàlla oo leen? Aaya biñ ci njëkk a isi ci suratu Baqara la, aaya 104. Ci la Yàlla njëkk a waxee: yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla. Foofu déglu rek ak settantal moo fa war, ndax ki oote kilifa la. Lan la wax? Mu ne: wala taqulu, wala taqulu raa'ina wa qulu unsurna wasma'u. Aaya bi li muy jàngale mooy yahuud yi dañ doon kirikat ci yontu Yàlla Muhammad, di ko ñaawal. Yàlla oote ne: yéen ñi gëm Yàlla, ba leen ci bokk yéen de, yéen ba leen ko wax raa'ina, parce que loolu ñaawle la. Wa qulu, wax leen yonent Yàlla Muhammad ne ko unsurna wasma'u. Ba leen bokk ci ñii ñaawal yonent Yàlla Muhammad, mooy li ñuy def France noonu ci Charlie Hebdo, ñaawal yonent Yàlla Muhammad. Xam nga foog ne tey la, yàgg na fi de. Yàlla ci suuratu Baqara mu ne: yéen ñi gëm Yàlla, ba leen bokk ci ñii ñaawal kilifa gi yéen. Loolu nag du ma ko emale ci yonent Yàlla Muhammad, aaya bi dafay ñëw ba tey. Kenn ku ne ci ñun bi Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu, man ak yéen ñun ñépp a ci bokk. Yàlla ne bu leen di ñaawal kilifa yi, kilifa duñ ko ñaawal waaye.
Kilifa duñ ko ñaawal. Yonent Yàlla Muhammadu dem na, waaye kilifa yi fi nekk ñoo ko uutu. Te boo duggee ci milieu bi tey, da ngay fekk ne ñun ci ñun dañuy faral rek di ñaawal kilifa yi, di leen saaga, di leen wax lu ñaaw, di leen tuumaal. Yàlla aaye woon na ko démb 1400 ak lu topp, kon yàgg na. Nañ bàyyi xel ci aaya alquran yi. Yàlla noonu na yéen ñi gëm Yàlla, te dafa oote, yaa ayyuha lazina amanu, ba leen ñaawal kilifa, kilifa duñ ko ñaawal, ba leen tuumaal kilifa yi, ba leen saaga kilifa yi. Moo xam say way jur la, moo xam way juru jàmbur la, moo xam niti diina la, moo xam niti aada la, bàyyi leen wax ju ñaaw ji. Wax ju ñaaw dëkkut fa mu jëm, fi mu jógee la dëkk. Loolu aaya bu njëkk la ci suratu Baqara. Yàlla oote. Danaa ko topp ak yow ba 70 aaya, 70 yaa ayyuha lazina amanu yi jeex. Ñi seet lan la Yàlla di oote. Ee yéen ñi gëm Yàlla, ee yéen ñi gëm Yàlla. Bii moom lim ci wax bu njëkk bi ci suratu Baqara, lim ci wax mooy ba leen ñaawal kilifa yi. Na ngeen rafet làmmeñ jëmee ci kilifa yi, na ngeen respect kilifa yi. Kilifa nag buñ ko waxee mooy ku la élif rek. Waxuma nag kilifa ak bandi gu mel ni Abu Lahab, ndax kooku Yàlla daf ko waxoon tabbat yaddaa abi lahabin, Yàllaa ko saagaal boppam parce que nit ku bon la. Kon kilifa goo xam ne deful la dara te moo la élif, même bu dee ci mbiram aduna la, waruloo koo saaga, waruloo koo wax wax ju ñaaw, même boo ko opposé sax nay rafet. Boobu mooy message bu njëkk bi bi Yàlla oote. Ñaareel ba, borom bi tabaraka wa taala nee na ci suratu Baqara ci aaya 153, 153, lan la borom bi wax? Yaa ayuha allazina amanu stainu bi sabri wa salaati inna Allaha maa sabirin. Yàlla ne ee yéen ñi gëm Yàlla, loolu laa wax ne lu ci topp mooy dégloo ak bàyyi xel lan la Yàlla bëgg a wax. Mu ne istainu, na ngeen dimbandekoo, bi sabri, ci muñ, wa salaat ak julli, inna Allaha maa sabirin. Yàlla ne man ma ñi muñ laa àndal. Mu nekk ñaari matériel yoo xam ne Yàlla jox nañu ko ci dund bu xat bii pour ñu neexal suñ dund. Suñ ko ñàkkee dara du baax. Mooy lan? Muñ ak jaamu Yàlla. Yéen ñi gëm Yàlla, istainu, dimbandikoo leen ci seen dund bi, bi sabri, ci muñ, wa salaati ak julli. Julli moo yóbbaale mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Mooy jullit bi mënta ñàkkaa jaamu Yàlla, waaye nag wa sabri ak muñ. Mu mel ni bu muñ amul dara du baax. Foog muñ dana am. Yow miy jàng mécc, soo muñul rek mokkal mécc mi du la fa fekk. Yow miy sëy, boo muñut goro du la fa fekk. Yow mi ne ci ron kilifa gi, sa papa sa yaay, boo muñut seen diggante du dem. Yow mi yilif njaboot gi, boo muñut demet. Yàlla ne na ngeen muñ. Yonent Yàlla Muhammad nee na kër gi gën a yaatu ci àdduna mooy asabru, mooy muñ. Lu étage bi rëy rëy, lu néeg yi yaatu yaatu, boo muñul rek, boo xëyee yaa ngi dund ci xat-xat rek, ci fat-fat rek, ci xuloo rek, ci xeex rek. Waaw, lu alal ji bëri bëri nag, ndem muñ amut, yaa ngi dund ci problème yu dul jeex. Waaye ma ne bu dee single room ci nga dëkk, yaa njaboot gi, te ngay muñ, soo xëyee lu yaatu nga am, lu bëri nga am. Yàlla du wax waxlu. Yéen ñi gëm Yàlla, istainu, na ngeen dimbandekoo ci seen dund bi, bi sabri, ci muñ, wa salaati ak julli. Yàlla ne inna Allaha maa sabirin. Man nag, man Yàlla, man maa ngi muñ ñoo ànd, ñun ñoo far. Il faut ñu muñ, te muñ muñalante, danañ ko jël ci kanam. Muñ ak muñalante, muñ ba jaamu Yàlla, muñ ba rafetal suñ diggante ñu nu neen. Jafe-jafe bii ñuy dund ci aduna bi, rawatina fii ñu nekk ñun, jafe-jafe bi yépp li ñu ko yóbbee ñaar la, mooy nanguwuñoo dimbale koo jaamu Yàlla ak muñ. Waaye buñ dimbale ko woon jaamu Yàlla, mooy ragal Yàlla, jub, boole ko ak muñ, lépp dana baax. Waaye buñ muñu dara du baax. Loolu mooy ñaareeli oote bi Yàlla oote ci suratu Baqara aaya 153, yaa ayyuha allazina amanu. Ñetteeli aaya Yàlla di oote 172, ba tey ci Baqara lañ nekk. Yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum waskuru laha in kuntum iyaahu ta'budun. Borom bi tabaraka wa taala nee na yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñëpp ñi gestoo jàpp ne ci lañ bokk. Yàlla ne kuloo, lekk leen, min tayyibaati ma razaqnaakum, ci warsawu dagan wi.
Waskuru, ta ngeen sant Yàlla, waskuru laa. Foofu it ñaar la fa digle: lekk leen waaye ci warsak wu dagan wi, parce que du warsak wu nekk rek moo dagan. Léeg-léeg nga am lu bari, nga ne ah, lii de sama warsak la, waaye fekk daganu. Moo tax Yàlla bi muy wax lekk leen, waxul lekk leen rek comme bàyyi may, daf ne kuloo, lekk leen. Lu mu wax? Min tayyibaati ma rasaqnaakum, warsak bi dagan. Xam naa ki may déglu dana wax ne warsak bu dagan moom fu ko nit di jëlee ci jamono bii ñu nekk? Ah kay, loolu la Yàlla wax, ak lu métti métti loolu la Yàlla wax. Waaw, du ne dóor marto rek moo fi sës. Yàlla nee na lekk leen waaye na dagan. Yaa ayyuha allazina amanu, Yàlla oote de, lekk leen waaye na dagan, du warsak yëpp a dagan. Loolu la Alxuraan wax. Mu ne lu ci topp, mu ne waskuru wallaha, te bu ngeen paree na ngeen sant Yàlla, parce que isi waale wu leen woon warsak bi te du ngeen ko yóbbuwaale, kon sant leen ko. Waskuru wallaha in kuntum iyaahu taabuduun, bu fekkee Yàllaay seen borom. Yal nañu Yàlla déggloo Alquran. Sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa ashaabihi ajmain. Alhamdu mutlaqan lisaatil baari, summa salaamuna ala almuxtaari, ayni rahmati rabbaniya, ayni alxaqi talhati alxaqi bilxaqi, salaatan tuharifuna biha iya muslimuuna almuminuun. Waalamu anna Allaha tabaraka wa taala yaqulu aydan: ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alqisas fi lqatla. Bokki jullit yi, ba tey ci aaya bi, Suratu Baqara, aaya 178, 178, borom baa ngi oote: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla. Ma ne ñun ñëpp ñi settantal lu Yàlla wax, mu ne kutiba alaykumul xisaas, farataal naa ci yéen ngeen fayu, fil qatlaa, ci rey bi. Wax naa ne waxtu wu Yàlla oote, boo ko dégloo rek lu am solo lay wax. Bii luwaa lay wax, luwaa. Yéen ñi gëm Yàlla, ku dof dof lu ba mbéj leen, fayu leen. Xanaa nga ne Yàlla amul yërmande? Am na yërmande. Dafa xam ne boo ko mbéjee dootul la mbéjati. Yàlla am na yërmande. Am na beneen aaya bu Yàlla di wax ne yonent Yàlla mooma del jéggale, del jëllale. Lu tax mu ne fii nag kutiba alaykum xisaas, fayu leen? Lu mu wax? Fil qatlaa, ñii dof dof lu bay rey nit ñi, rey leen leen. Kon rey jeex. Ban aaya moo ko firi? Wa fil qisaasi xayaat. Ci beneen aaya Yàlla mu ne bu ngeen fayoo rek gudd fan. Wax naa ko di ko baamu, rey caaxaan ñi xew ci dëkk bi, ñàkkaa rey gee ko waral. Ku tey rey ñi rey la, doo fi déggati rey. Gënuñu am yërmande Yàlla, gënuñu am yërmande yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Xaw ma ndax dañoo jàng Alquran ji ngir barkeel wala dañ koo jàng ngir def ko luwa. Yàlla nee na: yaa ayyuha allazina amanu, e yéen ñi gëm Yàlla, kutiba alaykumul xisaas, maa leen wax ku rey, rey leen. Yàlla am na yërmande. Ku dog loxo jàmbur, ñu dog sa loxo bi. Kenn du dog loxo kenn. Ku dajji bitigi jàmbur sàcc ko, nañ dog sa loxo bi. Kon sàcc yi dinañ bàyyi sàcc. Ñu ne déedéet, Yàlla dafa juum, loolu du human right, loolu dafa mel ni daal amul démocratie, loolu Yàlla daal li muy def loolu joxuñu doomu aadama xàqam. Kon ñun ñoo xam, ñun ñoo xam, ñun ñoo jox démocratie, ñoo jox doomu aadama xàqam. Yàlla noonu na: walaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun. Yàlla mu ne walaahu ya'lamu, Yàlla xam ne, wa antum, yéen, laa ta'lamuuna, xamu leen dara, dof ngeen. Yàlla ko wax ci Alquran. Lu tax Yàlla wax ba pare ñun ñu weddi li mu wax? Borom bi tabaraka wa taala nee ne ku dof dof lu ba rey, rey leen ko. Waaye luwaa mën nañ ko utali suñ bopp, waaye buñ génne bi konoon bakkan yi danañ ko sàmm. Reykat yi nit ñi nga xam ne dañuy rey ngir bëgg alal dong, ay caaxaan rek ci lañ nekk. Wallahi bu fekkoon ne kuñ ci jàpp tey xam ne yaa tey rey kii ñi rey la, konoon dootoo fi déggati rey. Waaye nag buñ joxee gannaaw Alquran, ci xat-xat la ñuy dund rek. Dëkk bi amul sécurité, rey bi nangam, sàcc bi nii, police yi mënuñ ci dara. Police yi fa ñuy fanaan di xalaat nu ñuy def ba jàpp leen, ñiy sàcc ñoo leen gën a garaaw, te ñi nga dugg ci seen néeg di xalaat fu ñuy jaar ba raw, mënoo ci dara. Li nga jàng loolu lañ jàng ñoom, computer bi nga yoore moom lañ yoore, xel mi nga yoore ñoo la ko ëppale, te yàq moo gën a yomb defar. Nga ne da ngay fanaan pour seet noo leen di jàppee, ñi ngay fanaan pour seet nu ñuy reyee nit jël alalam te yow doo ko xam.
Kon lan moo ñu mën a séef? Mooy delluwaat ci Alquran. Kutiba alaykumul qisaas, Yàlla mu ne ku rey ngeen rey ko. Aaya 178. Borom bi waxaat na ci suratu Baqara ba tey, aaya 208: yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafa. Na ngeen dugg ci diina ji, duggaale ak seen lépp. Wala tattabiu xutuwaati seytaan, bu leen topp yooni seytaan, dugal leen seen lépp ci diina ji. Diina nanguwut dugal benn tànk bàyyi benn tànk. Diina nanguwut nangul Yàlla lii bañ lële. Udxulu, dugg leen, fi silmi, ci diina ji, kaafa, yéen ñéppay dugg, lépp ngeen a dugal. Nangul leen Yàlla lépp li mu wax, bul nangu lii bañ lële. Loolu bi Yàlla ootee ci Baqara aaya 208, loolu la fa wax. Yéen ñi gëm Yàlla, dugg leen ci diina ji, tëq leen ci répp, ba leen tayal. Dugg leen ci diina ji, ba leen jox diina lii, li des ngeen jox ko nasaraan yeeg ñi gëmul Yàlla, te naan ñii ñoo xam xaqi doomu aadama nangam nangam. Ku xam xaqi doomu aadama, ku baax, kuy sàmm kóllëre te gëmoo Yàlla, gëmoo yonentu Yàlla Muhammad, nekkoo ci dara, nekkoo ci dara. Étage dañ koy foundation. Gëm Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammadu, gëm mbooleem kilifa yu Yàlla yónni. Boo paree nag, looy defati ci lu baax nga def ko. Ñun laa nufariqu bayna ahadin min rusul. Amul benn kilifa gu Yàlla mës a yónni jullit ñi weddi ko. Du Isa mi nasaraan yi topp, du Muusa mi yahud yi topp, du Suleymaan, du Daawuda, du Ibrahima, ñépp lañ boole gëm. Loolu ku wax sa diggante ak Yàlla mooy màndu. Waaye ban firqa ngay dem fekk ñi gëm yonentu Yàlla Muhammad te duñ jullit? Ñan la? Nekkuñ ci kaw suuf. Kon màndu nekkatu fa. Dañu waroon a nangulante. Bu ma nangulee sa kilifa, nga nangul sama kilifa. Kon lu ñuy jël dëgg da ko jox ko gëmul yonentu Yàlla Muhammad, bàyyi suñ bopp. Te lépp Yàlla ak ñi ko dajale ci biir Alquran. Ñun jéemu ñoo xam sax li Alquran wax. Yan nañu Yàlla xamal Alquran te toppaloo ñu ko. Allahuma rabbana atina fi dunya hasana wa fi l axirati hasana wa qina asaba annar. Aqulu qawli hasa wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Qumu ila salati.
الله أكبر، الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا، أقيموا صفوفكم واعتدلوا. Yemale.